Comme que waxtu waa ngay daw.
Waaw.
Te fi mu toll nii nag nit ñi yàkkamti nañu fi nga jaar ak nun, comprendre nañu. Xam nañ Cheikh al Islam, dimension Cheikh al Islam. Waaye mission yi xam ni bàyyi, comme li ma dooree ni wëllu yu mursal la. Wëllu yu la boo xam ni doxiinu yonentu yi nga xam ne dañ daan dem ci xeet wi Yàlla yónni leen, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bàyyi fu ne ci àdduna mu tasaare fa diina ji, tasaare fa l'islam, mais bëbbal tariqatu tijaniya. Mais Cheikh al Islam digganteem ak yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, cofeelam ci yonentu bi nga xam ni kenn xamul, xaw ma damay dem ci alaaj Pape ñu dellu siwaat ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bàyyi cofeelam ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, tey téere mi boo koy liir ak bu ñu lay nettali bàyyi bu gàmmu daan jot, wala bu ñu lay nettali mbëggeelam ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, kenn xamul nu mu mel. Bëggoon nañ daal nga waxtaanal ñu ci bàyyi ak Sayyidina Muhammadin sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Oustaz Pape, xamoon naa ne yow moom foofu ngay daanu, ndax yow moom dafa mel ni sang bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
magu mag ñi moo la ñor, moo ñu ñor.
Dama ko gént, dama ko gént, dama ko gént mu taf ma ci dënnam ne ma damay seetaan siira.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que ñu ngi lay ndokkeel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi alaaj Pape,
Ah, loolu ñu ngi la ci ndokkeel bu baax, loolu
Radiyallahu anhu.
wallahi alazim, mu ne ma
cër la.
Radiyallahu
bàyyi ne ma damay seetaan siira.
Baay radiyallahu anhu, Baay radiyallahu anhu dafa sosu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
radiyallahu taala anhu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ko mooñaale bëgg yonent bi.
Radiyallahu taala anhu.
Wax na ko, nee na daf ko doon ci waajuram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa xubbi saxiixun thabitun mutawaatirun xafawtu aban qaasaahu wa huwa kabiru.
Yes.
Sama mbëggeel gi lu wér la, lu dëgër la, lu sax la, lu togg, lu toftaloo la, ndax dama ko donn ci ay baay ak i maam, donn ko ci sama sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tijani.
Eskey radiyallahu anhu.
Nee na ma jànkuwante mbëggeel ni ko sama baay doon mbëggeel yonent bi ni ko sama baay doon jànkuwante. Sama baay moo ma ci nàmpal, moo ma nàmpatal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel noo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo ci wax rek bàyyi lu ko ëpp, ndax wax na ne xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu salla alayhi ilahi munzilul kutubi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Nee na sama diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xel mënu koo natt.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ñaan Yàlla mu julli ci moom. Loolu moo ko wax. Nga gis ne léppam yonent bi la, daraam génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ko waxal boppam, ne na fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin walam attaxid xillan siwaahu wa ma niltu. Sama lépp dafa ittewoo lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te aw ma benn àndandoo wala wéttal bu dul moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Eskey
Du roy ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
eskey
Ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Bu yonentu doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw.
baidu.
Fal masiru baid.
Fal masiru baidu, bu yonentu taxawee rek man amatuma dox, te yonentu du taxaw, kon dox ba dana sori. Waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba léegi taxawut. Yataraqaa fi butunil butun, ba léegi mu ngi def taraqi ba ngoon ak tey jii nam fekk Yàlla ca pays ya bokkut ak nam ko fekkee démb sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jógu fi, mu ngi fi ba léegi. Alquran ak ñi oo di wax ne wa'lamu anna fiikum rasulallah.
Wallahi.
Te xitaab bi duut saxaaba yi rek la jagoo, waaye dafay tiri seen mbaanam ci xeet yi ba péncam Yàlla.
Dëgg la.
Yonentu fàdduwut. Alquran nee na yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan.
Eskey
Shahidan la wax, ngay attesté.
Shahidan. Chatatatat mubashir.
Te nag nit mënta attesté te assisté wut. Balaa nga attesté da ngay assisté ba pare, da ngay teew.
dëgg la.
Loo teewut mënoo ko atte. Yawma nab'athu min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika ala haulaay shahida.
Ku laa ne naam ne fa. Shahida.
Bés penc mooy taxaw seede ñu ñun ñii. Nit nag naka lay seede lu mu teewee? Moo tax xeet wi fekk àgguñ ci teewlu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ànd ak ñoom, mu ngi ànd ak ñun, mu ngi ci suñ biir.
Mi ngi ak nun moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jëmm ji làqu na waaye mëdëdam ak leeram tey la fi gën a nekk. Loolu fekk xeet wi demuñ ba yëg ko, dund ko rek, problème yi duñ tàggoog moom, te dañuy am faiblesse toujours, duñu am doole.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag moom la bàyyi nee na maa ngi ànd ak moom, bu doxee ma dox, bu tax moom lay tagg, du tagg ku du yonent bi.
Te bàyyi ne maa ngi ak moom rek moom
Nee na
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin laa araani.
Eskey
Tagg ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa jàpp ne sax saddum jinne la. Yàlla saddum jinne, Yàlla ma ci Yàlla musal.
Sa dum jine la.
amin ya rabbal alamin.
Moom rek lay tagg. Ku mu am doom ju mu am yonent la ko tuddee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na xaridi madixul haashimiyi wa man alit fa naadaaw bil mahmudi xayru zaimi wala xayra mahmudi xayri zaimi.
Eskey
Sama woy yëpp sang bi sallallahu alayhi wasallam laa ci tagg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Samay doom ku ma am rek yonent bi laa la tuddee. Wax na fenn na walaw balagu alfan aw zaadu fa innama asamihumu asmaau xayru zaimi. Samay doom même bu ñu matoon 1000, yonent bi laa leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doom yu jigéen yëpp waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen tuddee.
Est-ce que
Umu Salamata, Umamatu, yooyu rek ngay dégg, Nafisatu, Ruqayatu, Fatimatu, ñooy ay doomam. Waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen tuddee.
Est-ce que
Léppam yonent bi la. Foo ko fekk mu ngi tagg yonent bi, mu ngi déglu tagg yonent bi. Burda guddi gu jot Cheikh Thiam dana ko jàngal ca néegam.
Ah.
Bët bu set dundam bu nekkee Medina, Cheikh Thiam dana ñëw jàngal ko burda ba mu jeex.
Est-ce que
Jàngal ko dara ci lim bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay diiwaan yi diiwaan la yoo xam ne bàyyilu yonent bi dara. Wax na ne da doon waxtaan, ruuxam da doon waxtaan ak moom, siroom di waxtaan ak moom, moom Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko: hal tara rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ka baadi rijal? Waaw, ndax Cheikh al Islam yow bokk nga ci ñuy gis sang ba sallallahu alayhi wa sallam comme yenn góor yàlla, yenn kuy yi?
Sallallahu alayhi wa
Mu ne ko arju zalika ca tegginam.
Ni ko yaakaar naa loolu.
Yaakaar, maa ngi yaakaar loolu ci yàlla.
Allahu akbar.
Waaye nag aarifuhu maarifatan wa uhibbuhu mahabbatan law adraktuhu wa kuntu aishu maahu ma zaadani fi daynika shay'a. Bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne dara mënatu cee yokk, xam ko xam goo xam ne dara mënatu cee yokk. Su ma dundoon ak moom ni waa këram doon dundee ak moom ak saxaaba yi, cofeel gi ak xam gi dara mënatu cee yokk.
Allahu akbar.
Ni ma mel ci moom, cofeel gi dara mënatu ko yokk.
Bu ma dundoon ak moom na saxaabaam yi dundee ak moom ak waa këram, cofeel gi du yokk, mbëggeel gi du yokk.
La ilaha illa.
Foofu la àgg ci bëgg yonent bi salaa sallam, di jaabante di ziyaara ji yonent bi.
Sallallahu
19 fois la ko ziyaara ci jamono boo xam ne tukki yombut nii mu yombee tey.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ataytuka tis'an la ko wax, dumma ashran, wa innani ataytuka haadi fahdini la tarabusi. Dikkal naa la 10 yoon ak juróom-ñaar ak juróom-ñeent, te maa ngi nii ñëwaat laa la tey. Loolu xanaa mooy 20. Ba muy wax loolu booba tukki dem ci yonent bi salaa sallam yomb.
Jafe na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem na 37, dem na 5 aji, dem na 51, dem na 53, maa ngi ko limité fii nii, dem na 68, dem na 69, dem na 71, dem na at yu bëri.
La ilaha
Lim boo ko limee 17 fois la. Maa ngi amee date yi fii yoo xam ne daf ko ziyaara.
Te 37 boobu bato yi ñooy dem.
37 bateau la dugg.
Te bato yi danañ def ay 3 weer ci yoon bi.
Bateau la dugg dem Makka, ànd ak diiwaanam bi mu tagg yonent bi salaa sallam. Boobu fekk na tagg na yonent bi salaa sallam diiwaan bu mag boo xam ne lépp da nga fekk xaraf ya abajada yëpp mu tagg ci sallallahu yonent bi salaa sallam.
Moom la yóbbaale.
Moom la yóbbaale di ko jàng ci Madina Munawwara.
Allahu akbar.
Def fa 21 jours yoo xam ne ñoo ko gënal, 21 jours yooyu ñoo ko dàqal ci dundam gi, ñoo ko gënal ci bésam yi.
Comme la waykat ne mal umru illa ooy xaatun.
Wallaahi illaa way xaatun. Gis nga 21 jours yooyu, bàyyi daf ne bi tayyibi ayaamin aqamna bi taybatin wa tizkaaruha indi alazu wa ashmaxu. Mooy 21 jours yim def Madina Munawwara, yim fa njëkk a def. Gannaaw ga dañu di fa dem jaabante rek, heure bu nekk ma nga màgg. Nee na ilayka wa illa fa rakaayibu lam tasir. Su ma takkee rek lisaaniya talqun fii ka wal kuluna wama. Heure bu ma takkee dugg avion, mën naa jaari Paris, mën naa jaari Lagos, mën naa jaari Khartoum, waaye mën naa jaari Misra, Qahira, waaye fa may foofu yëpp du sama destination.
Fa may teeree ji rek.
Fa jaar rek, fa may teere ji rek mooy ci sang ba. Fa laay tekkee.
Mooy ci
Su ma tekkee rek ci sang bi laa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu la meloon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale siiraam guddi ak bëccëg ci gàmmu yi, di ko tagg, di ko roy, di ko liggéeyal liggéeyal boo xam ne liggéey boo xam ne nii liggéey la boo xam ne àddina yëpp teg nañ ci seen bët. Képp tamit ku yàlla may gis-gis nangu nga ko.
Macha Allah.
Digganteem ak yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam la shérif bi waxoon ba muy tagg bàyyi ba yegsi ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne amma mahabbatuhul haadi fa qif ajazan xayraana an wasfiha falhamdulillahi.
Sallallahu alayhi Macha Allah.
Booy tagg Baay Ñas di lim ay mayam ba yegsi ci bëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawal.
Da ngay taxaw.
Ndax da ngay lottu ci mën a wax ni mu demee ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu Waa jàngo.
Dem na ba feebar, docteur yi aaye ko ne ko na nga wàññi nag tukki mi, na nga wàññi nag dem màkk gi. Doomam yi ne ko dootoo demati. Maa ngi koy nettali ci xasidaam bu mujj 111 wala 72, mu ne yaquluuna laa taxruj li suqmin wa mahramin fa ayshuka fa udruka min shamsi zahirati awdaxu fa qultu shafa suqmi alwuqufu bi baabihi ani tibbi yugnini kaman dalla yajraxu.
La ilaha.
Dañ ne ma bul génn, Fi mu ne nii feebar nga, néew nga doole, màggat nga, am nga ngànt. Mu ne leen aw ma benn ngànt. Dem ci yonent bi salaa sallam, xanaa xamu leen ne mooy saafara sama jàngoro yi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Tabibi qaribun hal siqaamiya tasmau, ku ko wéy nee na yonent mooy sama docteur, jege na ma da kon sama feebar bi jaaxaluma ndax am naa docteur.
Tabibi.
ومهرمين فعذرك من.